Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarat bu baax, tey ñaan ngeen wéy di gën di abonné ci chaîne bi ngir am notification yi, incha Allah rabbi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci tur bu am solo, muy Asmaa Barhut, di 28 tur yooyu, muy 28 tur yi, tur yu am solo ci xëcc njëriñ ak dàq lor. Moom nag, saa boo xëyee di leen liggéey 28 fois, da nga sentir sa jëmm ne am na lu ànd ak yow di la dimbali ci ay soxla ak i lépp loo aajowoo daal, incha Allah Yàlla dana ko yombal. Tur yooyu nag ñooy barhatihin, karirin, tatlihin, tawraanin, masjalin, basjalin, tarqabin, barhashin, xalmashin, xawtiirin, qalnahoodin, barshaanin, kazhirin, namushalaxin, barhayula, baskaylaxin, qazmazin, angalalitin, qabratin, gayaha, kaydahula, shamxaahirin, shamxaahirin, shamhaahirin, bikahtahoniyatin, basharishin, tawnashin, shamxabaroxin. Loolu mooy 28 tur yooyu. Incha Allah rabbi, képp koo xamante ni rek yaa ngi koy xëy di jëfandikoo, Yàlla mën na la defal tawféex ba ñu mel ne ay rawxaan yu ànd ak yow di la jàppale ci say mbir. Xam naa incha Allah rabbi danañ ko vidéo dugal ko ngir ñi ko bëgg a am ci écrit, incha Allah ñu am ko. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.